Li ma lay digal mooy, gis nga, politique du song nit ñi, du wax nit ñi dara. Xam nga tey maa ngi toog fii nii rek, may oo seen dëkk nañu lal yu ne ci hôpital bi suñu dëkk, Alimaane ñu ko jox. Te sa sëriñ bi nga yaakaar, Alimaan la yaakaar, parce que xam nga tey maa ngi toog fii nii rek, may oo seen dëkk nañu lal yu ne ci hôpital bi suñu dëkk, Alimaan ñu ko jox.
Waaw, salaamaaleykum, man la Omar, man la Pa Diatta di tontu fii dëkk kër Serigne Omar Touré. Pa Diatta nee na lal yu hôpital yi nekk seen dëkk, Alimane moo ñu ko jox. Loolu du dëgg. Maanaam kon xam naa ne ki ko jox information bi dafa juum. Ak kan moo dëkk suñu dëkk, kan moo ko war a woo, loolu dina ma jaaxal. Na ko lalu hôpital yi nekk suñu dëkk, Alimane moo ñu ko jox, loolu faux information la. Kon Pa Diatta, boo joxe information na leer, parce que bëgg bëgg politique waruñu tax ñuy wax lu nga xam ne duñ ko teg ci ay argument, parce que ñun lépp lu nga xam ne dañ koy wax rek dinañ ko jéem a argumenté ba nga xam ne nit ki bu koy déglu dina ko mën a kii. Maa ngi jéglu sax li ma la wax ne li nga wax demewul noonu, demewul noonu, parce que lali hôpital yi nekk Sëñ Omar Touré nekkul Alimane moo ko fa indi.
Maanaam ñu ko jox. Te sa sëriñ bi nga yaakaar, Alimaan la yaakaar, parce que du def lum laajut Alimaane.
Beneen bi nga ne sa sëriñ bi nga yaakaar, Alimaane la yaakaar, parce que du def lu Alimaane yëgul. Kon man ki ma yaakaar àdduna ak àlaxira, moom yaakaarul kenn ku dul Alimaane. Kon amaguma sëriñ, kon dinaa wutiwaat sëriñ. Ak kan mooy sama sëriñ? Loolu laa lay laaj. Sama sëriñ ban dëkk la dëkk? Poroxaan la dëkk, wala Daaru Salaam la dëkk, wala Touba Saalum la dëkk, wala Taïba Niassène la dëkk, wala Kaolack la dëkk, wala fan la dëkk? Est-ce que yow xam nga sama sëriñ bay taxaw di wax wax ji? Kenn de laa xam ne ñëpp xam nañ ne moom sama sëriñ la, dama koy faral di wax, muy Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul. Kanaa nekkul ne kooku nga may wax ne ma Alimaan la yaakaar àdduna ak àlaxira. Pa Diatta, il faut ngay argumenté li ngay wax. Kilifa nga waay.
Te sa kilifa nit jël na ko yóbbu ko Maroc. Bon, nit bu la defalee loolu du pour ngeen ànd, waaye ay mbiram nanga ci war a maandu. Loolu mooy nit ku nit, nit ku nite. Da ngaa nitewul nag.
Non, yow yaa nitewul, parce que balaa ngaa nite, balaa nite nit dëgg dëgg dëgg, balaa ngaa tontu nit ki day fekk nga xam nit ki. Yow rek may tontu te da mel ni xamoo moo dafa mel nag ma jaawale de, parce que boo ne sa kilifa nit jël na ko yóbbu ko Maroc, man sama gan kilifa la Alimaane jël di ko yóbbu Maroc? Man de samay baay ñi ma xam ñi dem màkk, nekkul Alimaane moo leen yóbbu màkk, samay baay laa wax. Kon boo ne ma sa kilifa Alimaane jël na ko yóbbu ko Maroc, loolu c'est faux. Gan kilifa la? Da nga koy wax mu leer, parce que ñun lépp lu ñuy wax dañ koy bëgg teg ci argument. Moo tax li ñuy wax dañ koy teg mu leer nañ, amul lu ñu ci ragal wala làq-làqal. Lu ñuy def nu nekk dinañ ko jéem a teg ci yar ak teggin, dafa baax ci nit.
Da ngaa nitewul nag moo tax ngay wax, waaye soo noppiwut di nga dégg te Diba dina dégg. Diba moom suñu rakk la, suñu nit la, dañ ko respecté. Waaye soo jot naa information ne lii lu yàgg la.
Pa Diatta, yow nekkul yow yaa war a noppaloo nit ñi wala yow yaa war a waxaloo nit ñi. Yow barki démb mooy njaay amul loo fi waxul Alimaane ak ñi ànd ak Alimaane. Yow saaga yi nga saaga Iba Diop barki démb fi mu ngi fii di bi ngay wërloo Iba Diop, Iba Diop boobu noonu nga xam ne moo dàq ruube koy ruube bi nga naan ko demal wëri sa baay, fii la ñu fekk audio yi. Boo bëggee ma génneel la ko bi ngay wax Iba Diop ne ko sa Diop gi demal lijjanti fan la jógee bool, loolu fii la ñu fekk. Ba nga yaakaar ne ñun démb xamuñu la, xam nañ la démb, xam nañ la tey. Bu ñu tax a wax nag luñ bëgg te wax, ah, jox nañ la cër trop. Waaw, bu dee yow xamoo ñu nag, ñun xam nañ la.
Moo tax man ma teel ci génn, waaye maa ngi lay.
Génn si mooy sa arrangement, génn si mooy sa arrangement, moo tax nga génn si. Boo si génn toon xam nga ne da ngay dugg si kàmb gi, parce que yow dèjà li nga wax dong dugg nga si kàmb gi. Maa ngi jéglu nag waa département bi yëpp, di baalu àq te di baalu àq, parce que sans nit ñi sax bëgguma di wax ak ñoom, parce que bi ma njëkkee envoyé message dama ne ko du ma wax ak yow, mais message bi ma ko dégloo mu ne ma seen dëkk, seen dëkk, parce que dafa am ku ko njëkkoon a wax, moo tax ma tontuwaat ko. Alimaane seen dëkk indiwu fa lal hôpital, indiwu ko tey, indiwu ko fa démb. Bàyyi leen di wax lu amul.